Bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ladoum TV. Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram.
Waaw, ñoo ngi ci box numéro 48 49 fii ci esplanade stade Amadou Barry, cinquième édition cercle des éleveurs de la banlieue. Ñu taxaw un très grand champion, Amadou Seydi. Gannaaw bu nuyoog téléspectateur Ladoum TV nag, ñu gis ko mu téye benn maal bu rafet. Nga présenté ñu maal bi.
Salaamaaleykum waa àdduna, maa ngi siyaar gaay yi, di siyaar éleveurs yi, di siyaar waa Ladoum TV bu baax a baax, di leen remercier ci émission bi ñu defal fii ci foire CEB bi, cercle des éleveurs de la banlieue. Waa mal bi moom mooy réparé ah.
Réparé.
Waa toll ci 20 mois, di doomu Patience. Ku ne xam ne Patience doomu Koromak la, yaayam doomu Komana Koso.
Macha allah.
Moom nag yaayam nag di doomu Don Diego, Don Diego doomu Gelwaar la.
Tubaar fakàlla.
Kon yaakaar naa ne buñ nee Gelwaar rek, yaakaar naa ne jeexal na wax ji, ndax boo seetee yaay moom, yaayam femelle bi ko jur Mia lañ koy wax, te Mia doomu Nabu la, Nabu doomu nation la. Kon jeexal nay wax kon, macha allah, incha allah.
Macha allah. Tubaar fakàlla. Moo tax LCSM bii mu yore kañ ca nation bala.
Non, nation bi mooy def lii, macha allah.
Tubaar fakàlla.
Boo seetee ba ci doom yi da koy répété. Waaw, ba ci doom yi da koy répété quoi, macha allah, macha allah.
Aha. Macha allah, macha allah, macha allah. Moom mi ngi toll si ñaata mois?
Mi ngi ci 20 mois fu mu toll nii, mi ngi ci 20 mois.
Allez réparé. Moom daal lu gaay yi am lu leen jaaxal rek
Non, bu ñu koy defee mu jubbanti ko mu job xocc.
mu réparé.
Ah waaw, da lay vidé ba nga normal kay, jox la boppam.
Macha allah, macha allah. Moom tey jii naka nga jàngatee production réparé mi?
Waaw, macha allah. Non, macha allah, xam nga li élevage soxla da koy def, muy esthétique bi da koy indi, ndax yor naa benn doom bu góor bu ñuy wax Arcos. Daam loo yor na doom bu jigéen, te beneen doomam a ngi nii ci ginnaaw. Te macha allah, kon muy def même style ci doom yi, geen gu jot def esthétique, defal la saxu yel yu baax, def LCS, ñokke bi da koy joxe ba mu doy, macha allah.
Tubaar fakàlla. Macha allah, macha allah. Ñokket bee corne yu ñuul yi mu koy def ci doom yi, ndax gis naa benn añel bu rafet bu doy waar def robe bu ñuul avocat bi.
Waaw, yaa waaw kay, waaw,
Macha allah, macha allah. Kon loolu lay def ci ay doomam.
loolu lay def ci ay doom, macha allah.
Tubaar fakàlla. Côté góor, côté jigéen.
Côté non, zéro faute nag, ndax li mu defagum góor dal na, li mu defagul jigéen dal na, ndax taaw bi maa ko yor, beneen bi mi ngi ci damloo, benn baa ngi nii.
Macha
Te gis nañ li muy def, te moo jur bi, te am na leneen lu gën a garaaw lu nekk kër ga te indiwuñu ko.
macha allah. Allez réparé. Tubaar fakàlla. Allez réparé. Kon da ngeen jàpp rek ñëw.
Non, dañoo jàpp, waaw, jàpp rek ñëw la. Waaw, liggéey moom bu baaxee, yaakaar naa ne nekkatul du ay tànn ak yooyu, ay bii mooy di sélection bi ber leen xont ba mu doy, déedéet, jàpp rek ñëw lay doon.
Macha allah. Dëggantaan.
Waaw waaw, macha allah.
Macha allah, macha allah. Bergerie Dia Family, jàpp rek ñëw. Tubaar fakàlla. Boo leen xoolee li ñu exposé, def ñaari box nag. Macha allah, ay sélection yu tengaaral, sélection yu rafet. Ñu gis benn femelle def robe bu weex, takk collier bu orange. Ah, kooku mooy kan?
Waaw, waa kii sëtu Assane 2 la, yaayam doomu Assane 2 la, yaay ji doomu Assane 2 la, papa ji di sëtu Neketo yo. Ah, ñu jël ko, moom bi mooy troisième portée, moom moo jur jeune mâle boobu, ndax première portée moo xidma la woon, deuxième portée moo bàyyi la ko xel la, troisième portée ñu boole ko réparé mu jur loolu.
Macha allah. Moo jur mbote bi. Macha allah.
Daanaka mi ngi noonu daal, te mbote bi tamit judd na judd boo xam ne ñoom ci yaakaar lool, ñu koy déglu, macha allah.
Tubaar fakàlla. Macha allah. Téléspectateur Ladoum TV, xool leen doomu maal bi li muy xelli, maal bi li muy xelli.
Moom itamit doomu maal bi la. Ah
Ay réparé, ku ñëw mu réparé la.
non, jubanti rek.
Réparé du ay foo, du ay caaxaan.
Yàgg na, jege ko sax.
Macha allah, jegewu ko. Bu ngeen xoolee LCS bi da ngeen xam ni kii fa mu ko jëlee mooy fan.
Non, nation bi da koy def, nation bi.
Tubaar fakàlla, ca nation bala, ca booy séeréer ba la.
Xoolal doom ji, jëlal doom ji, doom jaa ngi noonu, xoolal doom ji.
Oh là là, xar day rafet waay.
Te doom ji yaay ji tëng la, yaay ji bi mooy premier portem, ki mooy yaayam, te yaay ji bi mooy premier, yaay ji sëtu biram 2 la.
Ah, ki mooy yaayam. Tubaar fakàlla.
Mooy añel bi mooy premier portem, te añel bi mi ngi doog am 4 mois, te bi mooy premier portem.
Macha allah. Seet xar daal deret.
Waaw, yaakaar naa ne bu ñu xoolee vidéo yi dinañ ko si gis, ñëwoon na foiru reb bi yëmbal bi, mi ngi ci woon, waaw, doon mbote bu ndaw, waaw, macha allah.
Yëmbal ñu ngi koy fàttaliku. Tubaar fakàlla, vidéo yaa ngi nii ñu koy gis.
Waaw, mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog,
Seet téléspectateur Ladoum TV, ñu xoosaat rek duggaat ci beneen box bi, ngeen xam ni daal ah bergerie Dia Family.
macha allah. Waaw, non, du ay caaxaan, liggéey rek, loolu kese mooy càmm, liggéey rek.
Oh, macha allah. Waaw, ba tey rek comme niñ leen ko waxee, téléspectateur Ladoum TV, bergerie Dia Family ñi ngi ci beneen box bi.
Waaw.
Oh, xool leen borom robe bu weex bi, Amadou, kii mooy kan?
Waaw, kii mooy Capacoli di doomu la boo ah.
Càppa coli.
Waaw, doomu la boo la toll ci 15 mois d'espoir ah.
Macha allah. Tubaar fakàlla.
Waaw, damay jàpp ne pour man dama naan pour l'instant dama naan mooy meilleur doomu la boo, Ndax LCS bi mu yor amul doomu Lobo, gisaguma doomu Lobo bu ko yor.
Kuy doom kuy lëboo?
Lobo doomu raan la, yaayam doomu nation la. Moom mu ñëwaat, moom yaayam doon doomu Karim, Karim doomu nation la. Ba pare dugalaat nekkate yóbbu ci côté yaay ji.
Kon kii nekkaat na fa ñaari yoon.
Ñaari yoon nation.
Oh, moo tax LCS bi au rendez-vous.
Kon Aïcha bi day ñëwaat foofu.
Day dagg di maye.
Léegi Tey non, dagul maye kese, day dagg, day dénkaane waale. Bu ko neexee jël indi téere.
Ay waay, dégg leen loolu.
Waaw, mi ngi noonu. Macha allah.
Gars yi ran leen benn benn tàllal seen kopp.
Waaw, mi ngi noonu. Toll ci 15 mois nag. Waaw, jàpp naa ne pour l'instant amul doomu la boobu ko mënagum ci yenn mensuration yi.
Mi ngi toll si ñaata mois?
15 mois.
15 mois.
Waaw.
Kii espoir la.
Waaw, espoir la. Foo ko ñaar la.
Tubaar fakal la.
Foo ko ñaar la.
Moom commencé na produire wala commencé gul?
Waaw, tëb na nag, tëb na kër ga.
Tëb na.
Waaw, tëb na. Yim tëb yëpp ñi ngi bàyyi kër ga ah.
Mbaa jox leen ko femelle yoo xamante ni si mooy loolu.
Non.
Fàtte woon naa bergerie Dia Family amul loo xamante ni si dañuy laam-laamee.
Non, na gaa yi dugg ci vidéo yi rek xool.
Ay xar yu pare, ay xar yu teng, ay xar yu tengaaral, ay xar yu toog.
Waaw. Waaw, macha allah.
Ah, bergerie Dia Family daal du ay fo, du ay caaxaan. Bergerie Dia Family, oh la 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 la, avec kan Babacar sa tët tët tët, macha allah, macha allah, macha allah.
Macha allah.
Waaw, ñu gis Babacar tey benn femelle nag, femelle bu doy waar, femelle bu rafet.
Waaw.
Nga présenté ñu kooku.
Waaw, femelle bi doomu taala la. Yaay ji doomu karkar la. Dañoo jël njàpp di sët booy taala, waaw.
Taala, booy taala bu mag ba, macha allah, oh la la.
Waaw, booy taala bi nekkoon ci daamloo. Dañoo jël njàpp surtout macha allah la. Macha allah Pa Mansour jël ko boole ko benn femelle bu la bàyyi ba da joxoon daamloo, mu jur femelle.
Ndeysaan,
Femelle boobu lañ jël teg ko ci karkar mu jur yaayam, ñu jël femelle boobu teg ko ci booy taala mu jur ko moom mi.
oh la la.
Waaw, moom mu toll ci deuxième portée nag. Toll ci deuxième portée.
Ah, loolu rafet na, macha allah.
Añel bi,
Gis nañu ñebe.
waa ñebe bi
Oh, kookoy kan?
mooy borom Poroxaan, macha allah.
Borom Poroxaan.
Waaw, kii nag toll ci 7 mois.
Cey,
Moom tamit di surtout taal ndax papaam doomu taala la.
kii yaakaar naa ñëwoon na fële yëmbal, nekk mbote bu tuuti.
Yaayam di ñëwoon na fa, waa mi ngoog.
Ah la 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 la.
Yaayam di sëtu Cheikh Diop. Waaw, ba pare moom papaam côté yaayam moog maal bee ñoo bokk, mën nañ ne ndax maal boobu noonu moog maal bee ñoo bokk yaay. Te dañoo jël yaayu maal bee teg ko ci taala mu jur papaam.
Macha allah.
Ñu jël teg ko ci, tegaat ko ci patience mu jur maal bee, mu jur réparé mais kon papaam moom mooy baale ko xel, yaakaar naa ne ñu bari xamoon nañ ko, mais dafa teel a daanu te mooy loolu.
Ndeysaan. Sëtëtët, bàyyi leen ko xel. Ndeysaan, xar bu rafet a nga noonu woon, macha allah.
Moo jur añel bi, macha allah. Waaw.
Sëtëtët, téléspectateur Ladoum TV, Babacar, lan mooy secret Dia Family?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Ladoum TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax a baax, di leen kontaane, di leen ñaanal jàmm ak xéwal ak sutura bu baax.
Amin ya rabbal alamin.
Suñu borom barkeel jàmm gi, barkeel lépp li ngeen di liggéey daal, suñu borom def si barke ak ngëneel, barke Alxuraan.
Amin, amin ya rabbal alamin. Lan mooy sa secret, Babacar? Ndax boo xoolee lii sélection bi da ngeen jàpp rek indi, te bu ngeen xoolee ay xar yu pare, ay xar yu toog, ay xar yu am niveau.
Non, secret, waaw.
Lan mooy secret bergerie Dia Family?
Waaw, secret bi patience rek, xont rek, waaw, ak bëgg-bëgg bi rek, waaw, xont bi, patience ak
Ndeysaan. Waaw, Babacar dafa bëgg xont, da ko ñeme, macha allah.
waaw. Xar moom dañ ko bëgg moom.
Ndeysaan,
Waaw, xar moom dañ ko bëgg, wax dëgg Yàlla, ne ci patience di xont rek, macha Allah, waaw.
macha allah. Tubaar fakàlla, moo tax xar yaa ngi takk, xar yaa ngi nes na si, xar yaa ngi mel ni seetu. Ah, sama caméraman, loo wax ci xar yi? Xar yi rafet nañu. Babacar, nga fàttali ñu bergerie fan la nekk ak numéro téléphone yi.
Bergerie, waaw, bergerie bi Thiaroye Gare la nekk, en face jumaa ji rek. Waaw, Thiaroye Gare man ak Dame Lo sëriñ ko, waaw.
Ndeysaan.
Waaw, bu dee numéro bi nag 77 535 38 59.
Ndeysaan.
Waaw, bu dee Tigo bi 579 07 30.
Ndeysaan.
Waaw, mooy kii bi daal.
Jaajëf waay, macha allah.
Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan.